Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Tey nag ñu feggoog suñu ay naataango waa ETDR. Ma leen nuyu bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xamante ne tey ànd nañu ko ak ñoom, dalal ndaanaan loo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, mi suma frère Mathieu. Saa su ne rek ñu yàgg am ak moom jotaay. Tey nag ñu seet si ko, mbokk yi, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne actualité la boobu ak léegi, waaye mu bokkoon ci ñi nga xamante ne yàgg nañoo taxaw ànd ak ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko ci xeex bi, yàgg jël position, wane fi nga xamante ne fa lañ far. Tey nag bu leen Yàlla mayee ndam, dañuy ñëwaat ci ñoom, seqaat ak ñoom waxtaan comme ni ñu ko defee woon. Mathieu, maa ngi lay nuyu bu baax, mon frère, di la siyaare, di la bàyyi rek nga nuyoog mbokk internet yi.
El Hadj, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suma waajur bu jigéen, di ñaanal suma waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam.
Amiin.
Di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal waa adduna, di ñaanal waa diaspora bi. Di ñaanal képp ki nga xam ne yaa ngi si yow caabi woon na la ginnaaw. Maa lay ñaanal nga ñibbi seen mbokk ñu tëdd hôpital, ñu nekk si hôpital yi. Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla def réew mi jàmm, yokk fi jàmm, yokk fi ñaama. Di ñaanal suñu président Diomaye Faye. Di ko ñaanal yéen bi Yàlla na woyof ci kawam. Waaw, yéen bi Yàlla na woyof ci kawam, yéen bi Yàlla na woyof ci kawam.
Yoon bi Yàlla na oyof ci kaw. Mi kàddu yu am solo ci nuyoo bi nga xamante ni ba tey rek nuyu na ko mbokku internet yi. Mathieu, damay door ak yow rek ci li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp tey xëy bégee ko ginnaaw bu ñu tabbee Diomaye Faye li nga xamante ni mooy président de la République. Yëg-yëg bi lan la?
Waaw, yëg-yëg bi mooy sant Yàlla. Mooy sant Yàlla. Tey dafa am benn combat boo xamante ne jeunesse moo ko doon xeex. Am benn combat boo xamante ne ñu bëgg seen réew ñoo ko doon xeex. Am benn combat boo xamante ne ñu dund lu métti bëgg mu jeex ñoo ko doon xeex. Tey muy les jeunesses du Sénégal. Muy ñi nga xam ne tey xooluñu woon 10 000, xooluñu woon 100 000, xooluñu woon 200 000, dañoo geeroon pour tey méttit génn ci réew mi. Tey looloo taxoon tey ay jeunes dee ci, ay jeunes jaay seen bakkan, ay jeunes dem ci kaso, ay jeunes xam nga. Tey loolu tey bu demee tey ba mu demee nii ñu gagné combat bi. Kon dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que combat bi gagné wuñ ko pour ñun personnellement. Gagné wuñ ko pour El Hadj, gagné wuñ ko pour kenn, dañ koo gagné pour Sénégal baax. Dañ koo gagné pour Sénégal dem ci kanam. Parce que tey dafa metti. Yow su ma la nee dafa metti, xam nga ne dund bi dafa metti. Tey en fait yow tey xaalis bi dafa nekk benn lobby boo xamante ne ñoom rek ay am. Ñoom rek ay tekki, ñoom rek ay dimbalante. Tey da ngay gis na tey Macky Sall, man balaa meewu ma ko. Pourquoi balaa meewu ma ko? Mooy tey moom pare woon na pour liggéey, mais tey dafa am njañ ñi nga xam ne tey da leen a teg si boppam, ñooñu di cor tànkam. Tey lu ko xañ réew mi, ñooñoo ko xañ. Te ñooñu ñun xam nañ leen, ñun ñu nekk ci banlieue bi, ñeneen ak ñeneen xam nañ leen. Maanaam tey boo jëlee ay centaine de millions jox ko ay doomu aadama pour ñu liggéeyal jeunesse bi, tey ñooñu jël ko def ko seen poche wala ñu jël ko def ko seen bopp, fàtte jeunesse bi nga xam ne tey bu ñu xëyee sax ndékki da leen di të. Kon tey réew mi tey dañ naan alhamdulilah rabbil alamin ba dindeeku na ci loolu, ba dañ na ci loolu. Alhamdulilah. Buggante.
Ci li may njëkk a ñëw ak yow, mu bokk loo xamante ne yaakaar naa ne ñu bëri jàppoon nañ ni tey ñooñu mënoon nañoo influencer jeunesse bi, jàppoon ni ñooñu tey mën nañoo wax jeunesse bi lu ñu dégg, ñu si mel ni influenceurs yi, mbër yi, fecckat yi ak waykat yi, jël position ci ki nga xamante ni ku ci ne am nga droit far, waaye dafa am taxawaay bu ñu taxawee ci li nga xamante ne moo di élection yi, doon critiquer ki nga xamante ne Yàlla tey jox na ko réew mi. Ñooñu yan kàddu ngay wax ak ñoom?
Waaye maanaam gis nga ñun, boo xoolee majeure partie bi yëpp ñu doon def loolu ci banlieue bi lañ dëkk. Ñun banlieue bi chaque jour ñoo tuutil suñu bopp. Ñun banlieue bi chaque jour ñoo gëmul suñu bopp. Ñun banlieue bi chaque jour ñoo fonkul suñu bopp. Parce que tey boo gisee ñu si gën a polémique, gën si rëy làmmiñ, ci banlieue bi lañ dëkk. Ñu si bëri ba pare nekk surtout biir Géejawaay. Lu si gën a metti, ay nit ñi nga xam ne seen poche la ñuy topp, topp ñu réew mi. Barke Muhammadu Rasulillahi, topp ñu réew mi, seen poche la ñuy topp. Tey mun naa see cité ñaari nit, mais du ma tudd seen tur di leen tooñ, mais adduna bi xam na leen. Non, mun naa see cité ñaari nit ñi nga xam ne seen poche la ñuy topp.
Muy kan?
Tey fu seen diwlin di niinee rek la ñuy topp.
Muy kan ak kan?
Mais tey ñaar ñi nga xam ne tey dañoo taxaw jëmmal président Amadou Ba ne ñoom Ku président maanaam joxe seen idée, mel ni sénégalais yi dañ leen a topp, wala sénégalais yi dañ leen a gëm, wala sénégalais dañ leen bëgg, muy Boucher ak Fadam. Comme sénégalais yi ñoom dañ leen a topp, sénégalais yi topp ñu leen, bëgguñu leen. Du question de ñoom lu ñu def nii moo tax nit ñi gëm leen, gëmuñu leen ci loolu. Maanaam nit ki boo koy convaincre, da nga koy convaincre ci lu baax. Bañuñu kenn nga far. Modou Lo, c'est normal su ko neexee far ci Amadou Ba, parce que dafa metti woon Amadou Ba génn jàppale ko, dimbali ko ba mu doon li mu doon. Mu far, mais convaincre wul kenn ne kaa leen faral kii. Moom moo jug personnellement, jug dem fari. Mais tey am na ay personnes yi nga xam ne géej waaye dañoo jug tey di xas, di xalab. Te ana ki nga doon xas, ana ku nga doon xalab? Tey mooy président de la République du Sénégal. Ki nga doon xas, ki nga doon wax ba pare, amuñu kersa génnaat def sortie naan dañuy wax wax ju rafet. Maanaam nit da ngay am rusukaay, wala nga am kersa, wala nga am dignité sa bopp. Am na loo xamante ne dafa ñaaw, am na loo xamante ne boo si fësee ba ñëpp xam ne fës nga si, war nga am gàcce wu génnaat taxaw si devant la public Sénégal yëpp di la seetaan, nga taxawaan da ngay def vidéo naan fair play, amoon naa droit far fi ma far, mais di genre di genre. Non, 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 du loolu. Parce que tey jeunesse bi dafa am fu ñu tegoon seen bët, am fu ñu bëggoon a dem, am métit yi nga xam ne ñu ngi koy dund, bëggoon cee génn. Ñoom ñu soxla woon leen pour ñu ñëw jàpp ci loolu. Ñoom ñu dem xooli seen intérêt personnel, muy seen poche.
Influence boobu noonu, lan la mënoon a yàq ci sëñ bi bu ñu demee ba tollu Sénégal boo xamante ne nit waxatul intérêt ñëpp, waaye intérêt boppam képp da koy jaral mu waxee nu ko neexee ci doomu aadama?
Waaw, mais léegi foofu nan la fa Yàlla wax, hélas? Yàlla rek ay buur. Kullu nafsin saa'iqatul mawti. Yàlla kese ay buur.
Noonu la ko waxee.
Xam nga lan moo tax Yàlla rek ay buur? Parce que ñoom tey bu leen population bi déglu woon, tey bu leen population bi déglu woon, barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar, bu leen population bi joxoon bopp, Sénégal yàqu ba faaw. Parce que nekkaluñ fi sénégalais, seen bopp lañ fi nekkal. Te man li ma si jaaxal, ñoom dañuy am di xëy di am di xëy di am di xëy di am di xëy di am ba keroog ñuy dee. Pauvre yi di xëy di pauvre, xëy di bëri pauvre, te ñoom gersu wuñu pauvre yi. Da ngay gis ñoom bu ñuy jox nit sax, du ñu woo nit si pet jox la. Foog population bi yëpp wër la ñu mën a génnee jox la. Nit du génn ne la diw bett na ma fii jox ma lii. Billaahi wallaahi tallaahi. Kon dafa am leen loo xamante ne orgueil la, dañoo orgueil seen bopp. Non, dafa am loo xamante ne dafa orgueil seen bopp, parce que dafa am loo xamante ne rafetul, hélas.
Dëgg la, dëgg la.
Tey waa mais lin boo gisee tey benn affaire jeunesse di ko xeex, man tey ba may xeexal jeunesse bi, faraluma kenn, ànduma ak Sonko, ànduma ak Amadou Ba, ànduma ak kenn. Fii laa toog maak booy bañ toogee, ma gis ay vidéo placé daw géejawaay gi yëpp naan ay ku fi taal pono, ku fi def nii, ku fi def nii. Ma gis sam bopp, xam na tey man ñaata jeune ñoo fi génn ñàkk seen bakkan, ñaata jeune ñoo fi génn tey mu metti trop, ñuy xeex di sànnante xeex. May gis samay xarit yi may àndal génn di xeex, ma xam ne ñii tey ñu ngi xeex pour intérêt dëkk bi, pour intérêt population bi la ñuy xeex. Kon tey man tey ñii xamante ne tey li ma doon ñoo ma ko def, ñii xamante ne tey su may génn ñoom ñooy rey seen bopp ñëw di ma topp, ñii tey bu ñu jëlee ñoom xaaju dem ànd ak Sonko, man ma dëddu leen wan leen ginnaaw dem ànd ak APR wala ma dem ànd ak nguur gi. Tey man lan laa doon? Tey ñun, hélas, dëgg du neex. Nañ ko waxta dee. Ñun ba ñuy wax, wax dafa metti. Hélas, ñun ba ñuy wax, barki Serigne Ababacar Sy, wax dafa metti. Ñun fu wax méttee la ñu waxtaan. Hélas, sama combat bi passé ak ma suul sama yaay, moom rek laa dese. Sama wax ji yaa tax ma daanu, man ak samay morom. Li may wax, samay morom xam nañ ko bu baax. Te ba ma bëree daanu, defaat naa interview, nee naa leen bu dee sañ dañ doon sacrifié, bu dee Sonko moo tax ñuy daanu, dinañ daanu ba faaw. Seetaanaatal interview yi. Fii laa ko defaatee, jéggi fii maax congaan, ma ne leen dañ ñoo sacrifié, mais bu fekkee Sonko moo tax ñuy daanu, wallaay zim dinañ daanu ba faaw. Kon heure bu ñu bëree dinañ daanu. Te effectivement noonu la demee. Ñi xam-xam nañ li may wax bu baax. Mais boobu xooluñu suñu avenir, dañ doon xool pour kaaraange réew mi. Suba réew mi nu muy nekkee dara, suba ñun ak suñuy moroom ak ñu nekkul mbër ak ñoo xamante ne tey dund ñu làmb, tey nan la ñuy xëyee tey yor seen njaboot, yor seen yaay, yor seen papa. Ñun tey fa lañ nekkoon. Tey président de la République bu ñàkkee réew mi tey à cause de Amadou Ba, c'est normal. Laaj ma ma ne la c'est normal.
Lu tax c'est normal?
Parce que Pape Malick Ndour, dañ koo jël jox ko kii.
Ministre de la jeunesse.
Jox ko ministre de la jeunesse. Mu fekk ñu si digg kaas, mu fekk ñu si digg kaas muy metti, ñuy kaas. Mu recruter woo ñu téléphone, ne fi ngeen far ak fu ñu far suñu yoon nekku si. En tout cas, comme que man si xëyum jeune ndaw ñi lañ ma jël, bëgg naa mbër bu nekk indi 10 personnes ñu jël la nga liggéey. Yéen nag Sonko ngeen àndal, weer bii la tombel, weer bii net Sonko ngeen àndal, ànd leen ak Sonko. Mais lii liggéeyu ndaw ñi la. 31 décembre ba président dafay discours, budget wu xëy ndaw yi da koo génnee teg ko si table bi. Pape Malick Ndour, moto yi génn na, xaalis bi génn na, lépp génn na, amul jeune bu mu fay.
Barki Serigne Babacar Sy.
Ci 10 personnes yi mu leen
Ba pare 10 personnes yi, ba pare muus bay bëgg a dee, ba xam ne budget bi yëpp génn na. Groupe bu nekk mu envoyé fa ñaari nit paiement, groupe bu nekk mu envoyé fa ñaari nit, leneen lépp, leneen lépp mu def ko, ba pare ubbil ñëpp compte. Mais dëkk boo xamante ne njublang lay doxee, kañ lay baax? Dëkk bi nga xam ne kuñ ne ministre de la jeunesse tey ñu yëkkati ay milliards pour jox la pour nga dimbali jeunesse bi, nga jël ko def ko sa poche, nga jël ko def ko sa banque. Dama ko doon message bi may tontu, boo ko message tey du la tontu. Mais dëkk boobu nga bëgg koo jëlaat joxaat leen ko ñooñu. Boo ko joxaatee ñooñu, ñun fan lañ jëm? Boo jëlaatee dëkk boobu joxaat ko ñooñu, fan lañ jëm ñun? Fan? Ñun luy metti ñun ñoo koy dund, parce que xam nga moo tax ñun ñoo koy dund. Tey ñii taxaw fii di kaasal mi ay APR, bu ñu demee fëgg bureau Amadou Ba, dañ leen di ubbil. Muy ñoom Fadam, ñoom Boucher, ku si dem dañ leen ubbil, ñu yëkkat sa poche jox la nga dem. Fàtte nga lu xew si réew mi, fàtte nga luy metti dëkk bi. Bu doon proposition moo tax tey ni ñu koy waxee sax, proposition moo tax tey ñun ñëpp puus. Kon ñun puus nañ bu yàgg. Barke alxuraanam karim. Billaahi wallaahi tallaahi, ku ne xam na ne Mathia bu mu bëree daanu, boobu la ëpp noonu, parce que dafa ne sacrifié rek. Ku nekk naan dafa xaaj, ñii naan dafa def nii. Boobu li may wax man maa ko xam, te ñi bëre xam nañ li may wax, ñu bokkoon ci mbër yi di bëre xam nañ li may wax. Mais aduna nii la demee. Maanaam tey ñun dañ doon xeex si benn besoin boo xamante ne tey combat bu mag la woon. Combat bu jafe la woon, combat bu metti la woon. Yàlla may nañu si ndam. Dañ koy sante Yàlla. Xeexuñu nag pour tey ñu woo ñu, xeexuñu pour ñu recevoir ñu, xeexuñu pour barke Muhammadu Rasulullah, soxlawuñu loolu. Bu ñu kenn woo, bu ma kenn woo man, bu ma kenn recevoir. Li ma doon xeex muy sama xarit yii nii tey doon xeexi. Li ma doon xeex mooy ñii doon génnee tey di taal. Li ma doon xeex mooy ñii tey doon ger seen bakkan loxo la machine yi ñu leen koy dóor ba si biir kër yi. Tey ñu toog fii di ko yëg. Ñii ñoo taxoon tey ma doon xeex di reyante, xam ne fu sama baat tollu seen baat tollu fa. Ñii ñoo waraloon tey sama xeex.
Kon toog mi dox bi, gëm ngeen ni jeex na.
C'est fini. Le travail qui paye, qui n'est pas travail, qui n'est pas paye pas. Là, dans le pays, c'est la Diomaye. Diomaye, c'est la Sonko. Sonko, c'est la Diomaye. Le travail qui n'est pas paye rien. Mais réew mi dafa yomboon.
Nelaw ba 18 heures.
Mais da ngay gis koo xamante ne si koñ bi la doon nekk, ñu embauché ko, mu commencé dawal 4x4, romb la ba pare di la jaay diiñ ak pànk. Dafa metti. Mais réew mi lu ñu doon dund, barke alxuraanam karim, billahi wallahi tallaahi, ñu wax ko ñu ñàkk koo wax, dafa metti. Bu yeboo nag nañ ñu wax lu ñu leen neex, mais ñun ba wax mettee la ñu wax de. Ba nit ñi di jël nit ñi di yóbbu kaso, di tëj di yóbbu, ñun si leen génn di wax suñu xar suñu tànk tubéy di wax. Ba nit ñi di jël pistolet di dóor, di damme, di raye, police yi dugal lakkola machine yi suñu biir kër yaay yi ñu koy nooy, wallaahi si lañ génn di wax. Kon ñun lii moo ñu doyoon quoi, mooy dëkk bi nekk si jàmm. Président Diomaye Faye, nit ñi bàyyi ko yéen bi oyof ci kawam, parce que tey jii nii mu ngi soog a jël réew mi. Polémique bi mën na ko yor ak mënu ko yor, mais mën na ko yor ak mënu ko yor. Gars yi wax nañ ko comme lu Tapha Mbeur wax, comme ni ko Sokk waxee, comme ni ko gars yi waxee. Ñun topp ñu Diomaye Faye, topp ñu Sonko. Projet bu ñu dugal suñu bopp, projet boobu ñun moo ñu doy, moo leer, ñu topp projet boobu noonu. Projet boobu bu ñu demee ba gisatuñu ñoom ñu def lu def noonu, dañuy génnaat.
Dëgg la, dëgg la.
Nekkatul pour Diomaye Faye wala Sonko, ñoom ñoo ñëw tegal ñu projet nañu ñun lii la ñuy yoree Sénégal. Mais léegi projet bi, borom xel yi ànd nañ ci projet bi. Mais borom intérêt wu personnellement Auguste si seen bopp ànduñu si borom toog muy dox yi. Mais ñiy bàyyi États-Unis ñëw Sénégal ne Sénégal la gën a dox États-Unis, parce que liggéeyoo da ngaa toog muy dox. Ñii toog fii ni jël seen oto def, am na loo xamante ne rafetul ngir Yàlla ak yeneen bi. Am na ñoo te ñi may wax ni am na ñoo xamante ne ñu ngi seen kër jënd ko seen xaalis, ñu ngi seen oto. Mais ñun ñi xamante ne amaguñ sax teene, amaguñu sax laa la wax, barke alxuraan ak lu ñu mën a dimbalee suñu waajur. Ay nit nekk ci kaw ne ñoom lu ñëw fa lay tag, lu ñëw fa lay ne. Mais léegi c'est fini.
Sa gis-gis lan la ci ñi nga xamante ni yaakaaroon nañ ni tey ñoom lañ dénkoon ngir ñu liggéeyal dimbali askan wi, ñu jël milliardu askan bi yëpp def ko seen moomeelu bopp? Lan la ñu jéggal leen wala da nga bëgg a jóg yoon topp liggéeyam ba ñu génnewaat alalu Sénégal wala lan la sa gis?
Waaw, mais jéggal mooy lan? Mais Pape Malick Ndour li mu jël ay centaines de milliards, projet bi génn, ñoom Farba, projet bi génn. Man Pape Malick Ndour ma leer, parce que ay Farba Ngom yëpp su ma waxee man Pape Malick Ndour la président génnee ay centaines de millions, milliards jox ko, mu leer ñu nañ, mu dajale ñëpp indi leen, ubbil leen compte. Ana xaalis bi?
Mosol leen.
Ana xaalis bi ci weeru koor mu période bii nii? Ah, am na un, ana xaalis bi? Mais nguuru tibb def sa compte, nguuru tibb def sa compte. Leeroon na ko ne dañuy wàcc, suñu wàccee pour mu am lu projet yu mu def si xaalis boobu noonu, moo taxoon mu tëdd si xaalis bi. Leeroon na ko ne dañuy wàcc. Parce que ku ne xam ne nga ne.
Alal yooyu da ngeen bëgg mu génn.
Mais lépp loo xamante ne alalu réew mi la.
Loo xamante ne réew mi moo ko moom, na génn ñu teg ko fu ñu ko war a teg. Jeunesse bi dañoo bari, citoyens yi dañoo bari te liggéey yi ñu am na ñoo xamante ne ñaata personne yow ay pavage nga fi dikk, xale yi, xale yëpp ñëw liggéey si, nga xam ne jeune Sénégal bëgg nañ liggéey. Pavage nga ñu woo fan la ñu woo pavage centenaire xaw ma kii pa déedéet, place de kii souvenir, place de souvenir nga woo nit ñi 8 heures, 7 heures nit ñi fees dellu foofu. Nga xam ne Sénégal bëgg nañ liggéey. Ay jigéen, barki Seydina Mohamed, yaram yi sax dañoo daw. Ay jigéen, ay jigéen fees dell, ay góor, ngir lan? Ngir liggéey, ngir liggéey. Liggéey moo leen fa indi. Te li nga leen fay baaxul, weer 80 000, mais bëgg liggéey moo tax ñëpp daw seen bopp ñëw. Mais yow yërëmoo ñoo xamante ne weer 80 000 nga leen di fay, nga signé leen contrat, jël seen carte d'identité, jël seen photocopie, lépp ba pare nga dem tëdd sa kër, sa clim di la sëgg, ngay lekk say ginaar ak say yàpp. Hélas, nañu waxante dëgg, réew mi kañ lay baax? Il est temps, il est temps réew mi baax, il est temps sonn bi deñ.
Kon président Macky Sall bi mu faloo woon, li mu tegoon bëgg ngeen mu ñëwaat muy CREI yi toppoon képp ku yoroon alal réew mi nga génnewaat ko, yéen d'accord ngeen ci loolu?
Waaw, mais bañ a d'accord, mais loolu mooy tax tey réew mi nekk stable.
Mais dañoo voté amnistie ne jéggal na ñëpp.
Waaw, bu ñu voté asalamasi, bu ñu voté asalamasi, ñu bàyyi asalamasi bi fële. Gis nga Jomaay, Jomaay bu dee gars yi dañoo def asalamasi, jëlal asalamasi bi nga teg ko nële, nga liggéey te Yàlla tax.
Amnistie.
Asalamasi, nga liggéey te Yàlla tax, nga topp ngir Yàlla ak yenente bi, nga topp Sonko, nga topp projet bi, ñu liggéey, ñu avancé. Parce que bu reculer tamit di fant di xool leneen ba mu ñuy tardeel, parce que ku nekkee ngi xaar sa faay, ku nekkee ngi xaar nga def erreur. Sénégal gi yëpp sa erreur la ñuy xaar, monde bi yëpp sa erreur la ñuy xaar pour publier ko. Mais yow doo kuy def erreur, parce que daa am nit ki nga xam ne Yàllaa ko fal, indil ñu ko, muy Ousmane Sonko mu sell mi moo nekk sa ginnaaw. Li ma lay ñaan mooy looy munti dugg na nga ko partagé ak moom, looy munti dugg na nga si waxtaan ak moom, loo leen di munti def na ngeen ci déggoo, ngeen ñëw tegal ñu ko ñun Sénégalais yi, ñu ànd seex yéen.
Ñuy wax naan à tout moment Diomaye mën na war Ousmane Sonko.
Loolu mooy yàqkat yi ma lay wax, mooy yàqkat yi ma lay wax. Gis nga dafa am, gis nga àdduna dafa am les deux esprits.
Muy
Esprit normal et esprit non normal. Parce que dafa am ñi nga xam ne dañoo baax, ak ñi nga xam ne baaxuñu. Te ku baaxul bu duggee si ku baax, day jéem a jaxase ku baax. Moo waral tey réew mii ñu nekk, Ousmane Sonko tey am na majeure partie bi nga xam ne tey dinañ daw ñëw pour mel ni ku bëgg Ousmane Sonko, fekk dañoo ñëw pour jaxase parti bi. Ousmane Sonko na bàyyi loolu xel. Am na ñi nga xam ne ñu ngi defaat vidéo di jéggalu, di baalu, di wan na ne réew mi suñu réew la, nañ ko jog, nañ ko defar. Moytul seggal, kenn mësulaa tuddee ay affaires yooyu noonu. Moytul nga segg, nga xool bu baax a baax a baax a baax baax say ngañ. Dina am ñu ñëw pour mel ni lu la bëgg, fekk dañuy jaxase si parti bi, dañuy yàq sa àdduna. Moytul ma nit ñooñu, ñii xeexal la xeex bi, ñii jàppanteel la, reyanteel la ba fii. Àndal ak ñoom nga liggéey, àndal ak ñoom nga liggéey. Ngay wéet ñoom nga gisoon, muy neex ñoom nga gisoon, muy naqari ñoom nga gisoon. Barki Demba Ndiaye ba nga fi génnee sa bale di wax, ñëpp dañ laa nu ñu koy waxatee sax.
Critiqué.
Dañ laa critiqué ne mënoo wax. Léegi si wax lañ la bëggoon convaincre Sénégalais yi si wax luy wax.
Ak solo.
Lan mooy wax ak solo luy wax? Léegi yow imagine Sénégalais yi bañ demee ba xam amuñu fuñ la jaar, si wax ak comportement lañ indil Sénégalais yi pour bëgg ñoo nax. Mais fa la ñu mën a kee, soxlawuñu sa kaddu, soxlawuñu sa wax. Xam nga lu ñu soxla? Sa bopp, sa xel, sa xel mu sell, loolu lañ soxla. Te bëgg nañ tey nag, billaahi wallaahi tallaahi, lii ñu gis ci yow ba fan la. Yàlla na ko suñu borom leeral, leeral la leer bi ba noonu yi du ñu gis li lu ñuy reetaan. Man loolu rek laa lay ñaanal. Lii moo nekkoon combat bi. Xeex nañ ko, Yàlla may nañu si ndam. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak képp ki nga xam ne patriote nga, yaa ngi doon xeex combat bi. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla defal leen jàmm, ñu continuer, ku nekk nekkaat sa activité. Làmb ji dox, football bi dox, lépp dox, ñu dem avancer, réew mi dox. Bu ñu jël suñu bopp tamit concentré ko si réew mi, Ousmane Sonko kii nag de, Jomaay Sonko rek de.
Am na yeneen.
Am na yeneen yi fi nekk, ku nekk am nga yooyu def.
Ci priorité yi nga xamante ni tey jàpp nga ni tey président ci loolu la war a gën a xar tànk tubayam ngir dimbali Sénégalais, sa gis-gis yan ak yan la war a président gën a def priorité ngir Sénégalais mën a sant?
Barki Serigne Babacar Sy.
Dund gi.
Ousmane Diomaye, bis boo defee ginaar 1000 francs poulet entier, def kilo yàpp 1500, def mburu ñaar juróomi dërëm, barke alxuraanam karim, saako ceeb wàcc 10 000, billaahi dootoo wàcc Sénégal. Président, barke alxuraanam karim, dund bi bis boo ko wàññee dootoo wàcc Sénégal. Sénégal rafet na. Ablaye Wade ñëw na defar fi tëli yi, dafa wàcc. Macky Sall ñëw na def fi BT, Dafa wàcc. Ñëwal wàññil ñu dund bi. Metti na. Faju bi, hôpital yi. Billaahi wallaahi tallaahi, keroog Tapha Mbeur mi ngi wax lu am solo. Mais Tapha Mbeur dafa ne moom raqam. Mais man sama jëm bopp, man dama feebar dugg hôpital Roi bu dee ñu ne ma affaire daf fees. Saisi daf fees. Mënuñoo am fii. Mënuñu am clinique laa mujjee woote médecin Ndiaye. Au passage woo ko, mu ne ma ñëwal clinique ba. Maanaam amuñu fu ñu fajoo, amuñu fu ñu lekkee, amuñu fu ñu naanee, xiif nañ. Xam nga tey loolu lu ñu ci mën a dimbali dimbali gis population bi. Luñ la wax lu dul lekk li, lekk bi waxuñu la dara. Dundu gaa metti, dundu gaa metti, dafa metti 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 ba adduna bi yëpp xam ne dafa metti. Wallaay zim, hamburger 1500, ginaar poulet entier 6000, ah kilo yàpp sa ñaata? Kilo yàpp 3 4000. Mais ba boo yoree 10 000 lekk ko mu jeex. Kañ ngay denc? Kañ ngay denc? Compte jeune bi amul dara. Sénégal jeunesse bi yëpp boo leen dajale woon seen compte yi amul dara. Barke alxuraanam karim, doo fa gis jeunesse bu compte am 100 000 francs. Pourquoi? Dañ koy lekkat, doo xiif di denc. Dimbali ñu si dund bi, lekk beeg naan bi, travail jeune bi, xale yi liggéey, samo bi wàññeeku, nga xool ba xam réew mi kenn dina la wàccee.
Kon doyal ngeen ci point yeeg stade yeeg yooyu.
Dañ see doyal. Mais balaa dëkk bu rafet lekk ba suur. Mais Gambie ñoo ko dàqale dëkk de, ñoo ko gën a rafet la dëkk fuuf. Mais ñaata sénégalais ñoo ba sama naas gaan, waaw naas gaan, yaa ngi dégg? Ñaata Gambie, ñaata sénégalais ñooy daw dem Gambie? Am sénégalais ne bëgguñu toog fii, bërëb rek dem nañ Gambie. Demi poulet 1500, 1000 francs nga lekk, yàpp nga lekk, meew nga naan. Xoola gars yi léegi lu ñuy taggee Maroc. Xool leen léegi ku dem Maroc ñëw tagg Maroc. Sénégal ban étranger nga mës a dégg mu ñëw fi tagg ko? Ah ndara ngi ñu ngi bëgg a dee, seen lekk dañ ko économiser moo tax de. Ñànkatan la ñuy lekk moo tax. Ñoo koy toggal seen bopp seen biir néeg yi, def ñànkatan, sot seen diitir, sàtt seen bëccëg. Te benn néeg 70 personnes dafay nekk. Ndara ngi dañoo yemale seen bopp de. Dama lay wax rek, mais li ma la mën a xamal ba xamal la ko. Président Diomaye, dimbali ñu si lekk bi, dimbali ñu si dund bi, dimbali ñu si naan bi. Kese loolu boo ko defee, wallaahi zim, réew mi di nga ko téye. Waaw, borom moto yi tamit, police yi wàññi, ñu bàyyi leen ñu liggéey. Cag-cag yi, gis nga cag-cag yi, gars yi dañ leen war a dimbali. Police su Yëmbal, police su fan, police su Kër Massar, police su Ginnaaw Raay, police su Sam-Sam. Barki alxuraan, nu ñuy jàppee moto yi ñaaw na. Rond point gàddaay, da ngay gis weeru koor gi nii nga xëy bay wàcc di gaaw, cag-cag yi di daw di kii, ñu jàpp la, laaj la 6000 wala 3000. Mais léegi cag-cag bi nga xam ne moom 3000 lay versé, boo ko laajee 6000 wala nga laaj ko leneen, fan la jëm?
Te leen am na super bu leen jàpp ay 1000 francs la ñuy fay.
Nañ waxante dëgg, réew mi nañ ko transhumé, nañ ko transhumé raxas ko. Réew mi nañ ko transhumé raxas ko. Diomaye na toog raxasaat réew mi, transhumé waat réew mi, defaraat réew mi, seggaat ko comme mel ni xale bu ñu sangaat ba nga set huit, ñu doxal Sénégal ñu dem.
Jeune la, xale la, xam na li xew ci réew mi. 44 ans.
Ñaga ñaaw la dëkk, ñaga ñaaw mi ngi ginnaaw kër kuluk kër Mor Sène. Dem naa ba ñaga ñaaw ànd ak suma papa Dieye. Sama papa Dieye kuluk kër Mor Sène mooy dëkkam. Foofu la dëkk. Si ginnaaw mooy ñaga ñaaw, magam ñaga ñaaw la am kër. Yaa ngi dëkk boobu xamuñu caaxaan, xamuñu caaxaan, xamuñu dugul seen yoon nekkul, xamuñu fo. Lu waykat bi way mooy avancé. Xam ngir yàlla ak yéen bi, képp ku nga xam ne arrière a nekkoon sa objet ak sa poche, puusal abal ñu. Ñun dañuy liggéey, dañuy dem. Yaa ngi dégg? Diomaye Faye, Ousmane Sonko, projet la ñuy topp. Na Sénégal yëpp na pat organiser seetaan projet bi ñu dem. Waaw, li kese nekkul moom mooy décider, projet bi mooy diriger. Te projet bi bind nañ ko démb, tey soogu ñëw. Kon nañ topp projet bi. Nañ topp projet bi. Ñu xool lan lañu projet bi di yóbbu.
Jàpp beeg tëj bi dafa yomb. Lan ngay wax ci loolu? Parce que kaso yi fees na trop trop trop, ñooy foog ñu bàyyi leen xel.
Mais kaso yi dina fees. Mooy wax naa la ko, nee naa la ñun ba wax méttee la ñu wax. Yow imagine toi comme nii may waxee, toog di xeexal jeunesse bi, da nga doon wax ñu ñëw sa kër fëgg la ne la kaay, li nga wax waroo koo wax parce que àndoog ñoom. Imagine loolu, looloo fi amoon de. Man ñaata nit la ma nit alerte? Man dañ maa alerte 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 ba sonn. Barke Seydina Mouhamed, billahi wallahi tallaahi, sama combat bi passé, su weesoo suma papa Aziz Ndiaye, su weesoo Babacar Ndiak, su weesoo Pape Mama, yaa ngi gis, bu weesoo suma papa Dieye, ñi may jàppale ñoo xamante ne bu dul dara dañ may jàppale. Naa toj réew mi wax lu ma neex, su ma ñëwee dañ may jàppale. Yaa ngi dégg grand Aline Gueye gàddaay, yaa ngi gis Jamil Nourou laa, yaa ngi gis ñooñu, wallahi zim, ñoo ànd ak seen ngor jàppale ma. Te man plus de centaine de personnes dañ ma doon jàppale parce que maa ngi wax ci réew mi, di wax ci jeunesse bi rek, ñoom ñëpp boycotté ma. Barke alxuraanam karim, ñi ma boycotté ba tey jii nii may waxee yow ak ma suul sama ndeex sama baay, da ngay ñi la doon woo di la dimbali sax dañoo téye seen appel si yow. Parce que nee nañ wax ji xam nga te.
Ndeysaan, jeunesse bi rek a tax ngay wax. Maanaam tey da nga gis ne yow fi nga nekk tey am na loo xamante ne soo ko xeexee bu si réew mi àndee tey, maanaam tey jii Sénégal dina dem beneen tànk. Maanaam nekkul ñu war a am ñoo war a am rek, ñuy lekkee lekk rek, ñuy suur a war a suur rek. Am na ñoo xamante ne barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar, ceebu añ moom la ñuy tibb xaar reer, reer ñu tàngal ko reeree ko. Sénégal bu dee 100 personnes lañ, 80 yëpp noonu la ñuy dundee.
Ñii 1000 francs mooy
Barki Seydina Mohamed. Mais dafa metti. Hôpital bi ñaata nit? Mama Lamine keroog, à cause de Mama Lamine mu nekk suma xarit, nekk suma waay. Tey li ma koy wax mooy tey loolu mu wax, man dama koy seede. Xam nga la moo tax may seede Mama Lamine? Damaa ànd ak Mama Lamine, barki Serigne Babacar Sy, mu yor téléphone XR ne ma: "Mathia, jaayal ma téléphone bi." Ma ne ko: "Mama Lamine, la moo tax nga ne ma jaayal la téléphone bi?" Mu ne ma: "Maire bi moo feebar, ordonnance bi laa ko bëgg a jëndal, jox ko ko, ma soog a dem Gambie." Jour boobu sama yaram dafa daw ak ma suul sama yaay booy laa la wax. Ma xëy suba ne ko: "Mama Lamine, téléphone?" Mu ne ma: "Jaay naa ko." Kon su génnee sortie bi, am na lu fees lu bari lu nekk ci xolam. Moo tax ñuy wax nañ teey. Ñu xamul nañ dal, ñu xamul nañ dal, nañ teey bu baax. Man lii may wax dama ko dund ak moom. Yaa ngi gis, xëy na waxul pour xas kenn, waxul pour xalab Siteu, waxul pour kenn. Siteu nit ku baax la. Siteu nit ku mën a dimbali doomu aadama la. Mais dafa wax fu ko wax ji tollu mu génnee ko. Nañ bàyyi bu nit génnee sorti, ñu dem utali ko adversaire, ñëw tegal ko ne ko kii mooy adversaire am. Non, non, loolu du àdduna. Mama Lamine dafa wax fu xol bi toll, wax fu xol bi nekk, fu mu fees mu tuur ko, mu génnee ko.
Te loolu dafa war a dañ Sénégal.
Te do Mama Lamine jàmbaar la de.
Ordonnance 20 000 francs nit.
Te jàmbaar la de, hélas hélas, jàmbaar la de. Ak mu suul sama yaay booy, jàmbaar la. Xam naa ni jàmbaar la. Ku bañ gàcce la. Ku ñàkk mën tàllal loxo di ñaan la. Barke alxuraanam karim, xam naa ci dara. Kon tey su génnee def sortie bi, non, am na fu ko wax ji toll fu fees mu génn def sortie. Sénégalais yi nañ moytu, nañ bàyyi di polémique loo xamante ne xamuñu ko. Man tey lii su ma ci waxee dama cee war a wax bu baax parce que damaa fekkee fu muy génnee wee téléphone am di ko jaay, rocc ci piisam def ko si simple. Kon Mama Lamine su waxee li mu wax, xam na fu mu ko teg bu baax. Kon sénégalais yi, ku ko mën a soutenir, ñëwal nga soutenir ko. Ku ko mën a jàppale, ñëwal nga jàppale ko. Ku ko mënul jàppale, mënoo ko soutenir, toogal téye sa làmmiñ. Loolu laay wax. Di wax Sénégal nag, Yàlla na fi jàmm yàgg, El Hadj. Yàlla na fi jàmm yàgg. Diomaye Faye bii ñu fay muy suñ mu fal muy suñu président. Yàlla na ko suñu borom oyofal yéen bi. Mu dem liggéey ba mëbët bu jeunesse bi yëpp am ci moom. Mu ñu gis ko nii muy dem, Sénégal nekk France, Sénégal nekk États-Unis, France, Sénégal nekk Italie, parce que il est temps mu nekk loolu. Macha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax.
Allah wa lax sum.
Waaw.
Lax sum lax sum.
Allahumma laka sum. Jërëjëf maam, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi ñuy amoon ak moom suñu frère Mathia. Di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.